Toog di jaam bu xeebu ci daara ji, dalal ñaari kàngam yi ci bés bi ngir ñu yaatal dëggug Yàlla gi, comme ni ñu ko suñ Borom waxee, mu ne jottali leen kéem benn kàddu la. Kon duñ def lu dul jël kàddu gi jox ko Seydina Ousmane mu nuyoo, bu paree ñu jox ko Saalix mu nuyoo, bu ko defee ñu wéyale. Bismillah, Seydina Ousmane.
Baxdon bismillahi mina seytaani rajim. Wa inni auzu bika wa suriyata mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi israh li sadrihi wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Li sadrihi wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi israh li sadrihi wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Di wax taala wa barakaatu, di jël ay nuyoo yu tëdd islam jox sunu sang, sunu buntu ci Yàlla, sunu buntu ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, muy Maulana Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Al Amin Gueye. Li ñu ko mboolem ku nekk ci diwaanu Yëmbal. Di jaare aussi ni ñëw na teew màggal ni moom mooy gàmmu gi. Di jaar aussi muy Saalix, sëñ Saaliw, ñu ngi koy jaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di jaar aussi ki nga xamante di Cheikh Abdallah, di ko bëggee bu wér ci liggéey bi nga xamante ni saa su nekk ak jamono ji nekk mu ngi koy def ci chaîne YouTube ak sa Hakhul Mubin TV. Ñu ngi leen di bëggee bu baax, di wax ñi yemale foofu ba ci kanam.
Jërëjëf Seydina Ousmane, ñu ngi lay bëggee di la tatagal yéen. Maam Saliou, bismillah.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Wax ne jërëjëfati Baye Gueye, jërëjëfe Baye Gueye, jërëjëfati Baye Gueye. Mbokki góor Yàlla yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di si jiital suñu sang bu tedd bi muy Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, ma nga xamante ne buñ fi toogee di kaddu wala lii lépp am fi, ci darajaam la, maqaamam la ak ay leeram. Konte nag ñu ngi ziar bépp jaam ba nga xamante ne yaa ngi dégg kaddu gi. Di ziar Abdallah Diagne ma nga xam ne moo ñu dalal tey, ndax ku nekk xam na liggéey gu rafet gi muy liggéey ci pays Cheikh Moussa gi. Di ziar tam sama mbokku taalibe, sama co-débatteur nga xam ne moom bu nuyoo moom daanaka lépp mat na. Kon nag gis nga ko, maanaam di dagaan suñu borom lépp la nga xam ne dañ ko fiy kàddu rek mu doon njëriñ ak ay leer di ndimbal si mboolem jaamu Yàlla yi. Jërëjëf.
Ak saa yi ñu ngi lay dolli ay nuyoo, ndax nuyoo kenn du ko delloo, waaye dañ koy dolli. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di la ndokkeel te di la màggal. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moo ñu fi tax a toog, muy waxtaan ci maqaama bi nga xam ne mooy jagloo jaam ci ay jëfam li saa'iran wa baatina, ndax lépp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax looloo ko taxoon ñëw. Wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin. Du yërmande bi du dara lu dul yërmande bi nga xam ne su wàccee ci yow dëgg lay doon. Seydina Ousmane, ñu gis jamono ak tolluwaay bi, te ñuy wax ñu ngi ci réew moo xam ne daanaka jullit yi ñoo ëpp, Waaye ñu gis ay jikko yoo xam ne baaxoowutoon ñu di ko gis ci jullit. Ñu bëggoon xam cause bi lan la, lan moo causé ñaaw-ñaaw yooyu ak lan mooy saafara ñaaw-ñaaw boobu, ndax dégg nañ ñu ne saafara jàngoroy jamono ji, Cheikh Moussa Cissé mi ngeen di wax mooy saafara si.
Waaw, ak sa Cheikh Abdallah, ci question bu pertinente boobu noonu nga posé, di tolluwaay jamono ci jaam ñi mbala ci ñi ñuy wax ne ñoom ñi ngi wooye seen bopp jullit. Mu mel ne jaam dina tuddee boppam jullit, fekk na du jullit, ndax jullit moom duñ ko waxee qualité la rek, jikko la. Ndax le fait que ngay def li nga xamante ni akasa moom mooy julli yu juróom, ndax loolu noonu moom mooy lay def jullit. Te ñu bëri tey Sénégal dañuy wax ne pays bi nga xamante ne la 95% ay musulmans lañ, mais ñu gis ne ba léegi nii jikko yi baaxul. Te pourtant julli mu ngi fi, or mu ngi fi, natt azaka mu ngi fi, añ Màkka mu ngi fi. Te Yàlla de dafa wax ne certes la prière nous préserve de la turpitude et du blâmable. Naka julli de dina dàq ñaawteef ak lu ñu sib. Mais ñu gis ne jaam ñi ñi ngi julli, mais ñaawteef ak lu ñu sib ak saa dañul ci ñoom. Bonne question bu ñu war a laajte mooy est-ce que jaam ñi ñi ngi julli? Ndax Yàlla lépp lu mu wax dëgg la, te loolu alxuraan la. Naka julli day dàq ñaawteef ak lu ñu sib, mais jaam ñi ñu ngi julli te ñaawteef ak lu ñu sib di dañu ci ñoom. Bonne interrogation bi nga xamante ni war nañ ko poser mooy ndax jaam ñi ñu ngi julli? Ndax jaam ñi ñu ngi julli? Wala lan mooy dëgg-dëgg julli? Lan mooy dëgg-dëgg julli? Ndax ki nga xamante ni akasa fajar nga julli, tisbaar nga julli, takkusaan nga julli, timis nga julli, gaye nga julli, mais ñaawteef ak lu ñu sib dañu ci yow, war nga xoolaat sa bopp xam ne yow jullee goo. Ndax képp kuy julli te muy dëgg ci moom, ñaawteef ak lu ñu sib dina denc ci yow. Mais nag lan mooy julli? Bon, li nga wax ne saafara jamono si njàmbe, jàngoro jamono ji njàmbe mooy saafara si, daf dëgg. Ndax jaam ñi dañoo pervertir les choses, dañ ko jaawale fu ñu waroon a njëkkee la njëkkeewut. Ndax Yàlla, ba nga gëmee Yàlla ba noppi muy imaan, ndax lii di islam dañ koo tënk si ñett: imaan la, islam ak ihsaan. Ñu ne imaan kat dañ koo tënk ci li nga xamante ne akasa moom mooy juróom-benn ponk mbala juróom-benn point. Mooy da ngay gëm Yàlla, gëm li nga xamante ne akasa moom mooy yenent yi, gëm li nga xamante ni moom mooy dogal bi, dogal yi yu neexe ak yu naqadi yi, gëm àllaaxira. Noonu lañ koy mottalee ba mat juróom-benn. Ñu ne islam, islam ñëw taxawee si ñaareelu ponk bi. Ñu ne islam kat dañ koo tënk si juróom. Ponk bu njëkk bi mooy lan? Asadu, mooy da ngay seede. Mais foofu la akasa ñi nga xamante ne ñi ngi réclamé ne ñoom ay julli lañ, foofu lañ réeree. Ndax seede lañ wax, seede da ngay seede ne dara nekkul lu dul Yàlla. Ashadu, maa ngi seede an laa ilaha illallah, dara nekkul lu dul Yàlla. Wa ashadu, maa ngi seede anna Muhammadan, naka Muhammad mii rasulullahi, ndawal Yàlla la. Mais ci deuxième ponk bi nga xamante ne akasa moom mooy def nit ki dëgg-dëgg jullit, foofu noonu lañ daanoo. Ndax dañ koo basé ci li nga xamante ne mooy sur la parole vive, dañ koo teg ci kàddu rek. Te seede dafa war a nekk li nga xamante ni ay nul yàqin la war a doon, bët bu set, bët bu leer moom mooy seede, gis bu leer. Bon nag jaam ñi akasa foofu moo indi li nga xamante ni akasa moom mooy pan-pan bi ci jullit ñi. Ndax ñàkk gis Yàlla moom mooy waral jaam bi xolom du defaru akasa ba li may wax sànq ne julli googu noonu day dina ñaawteef ak lu ñu sib, ba julli googu noonu wàcc ci yow, nga xamante ni ñaawteef ak lu ñu sib dina dañ ci yow.
Mais jaam bi fekk seedewul te muy dëgg ci moom, loolu noonu mënta dañ ci moom. Njàmbe nag loolu la andi, ndax daf ne képp ki ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Ci lan? Ci baatu laa ilaha illallah. Te baat boobu moom lañ wax ne c'est la parole qui atteste le monothéisme pur. Mooy baat bi nga xamante ni moom moo seede li nga xamante ni akasa moom mooy kenn ak Yàlla. Bon, aman na jaam ñi foofu noonu lañ réeree ci sama xam-xam bu gàtt.
Ak saa yi dinañ ñëwaat ci yow bu baax ci fi nga waxee. Maam Saliou, mu mel ni dañuy xuusaat ci biir question bi rek, ci moom fi mu waxee ne baatu shahaad mooy seede. Ñu dégg ci Alxuraan mu ne: "Wa ma shahidna illa ma alimna." Buñ seede mukk lu ñu leer. Naka la jaam bi def ba am lu ko leer, fu muy jaar fan pour lii Noreyni di wax mën a nekk ci moom?
Jërëjëf Abdallah ci laaj bu am solo bi ak yaatal yu am solo ya nga xam ne moom la Noreyni wàccee. Nga xam ne tey seede moom, boo ko déggee rek ne leer, day fekk ne lëndëm dafa am, ndax lëndëm bu amul rek mënuñ wax leer. Nga xam ne tam ñaar day taxaw, day am ka nga xam ne day nekk ci leer, bu newee ci leer rek daanaka seede na. Am ka nga xam ne nag ci lëndëm lay nekk, kooku mënta seede. Leer nag boo ko waxee jaam ñi, lu ci ëpp ci li ñu xam wala di ko gis nii ci la ñuy daw, mooy leeru jant bi wala leeru làmp yi. Te jaam day wax ak moroomu jaamam, amaana ñu nekk ci néeg bu lëndëm, mu ne ko: "Ndax li ma la wax leer na la?" Leer googu ban leer la?
Laaj nañ la ko.
Leer googu nag genn la rek, te moom rek mooy dëgg-dëgg leer, muy leeru suñu Borom. Moo tax Yàlla ne: "Allahu nuuru samawaati wa ma fil ard wa ma baynahum." Leer googee noonu nag, képp koo xam ne eggoo ci, mënoo seede dara. Te li fekk mënoo seede, ci lëndëm ngay nekk. Lëndëm nag fa la jikko yu ñaaw yi nekk, lëndëm fa la yàqu-yàqu yi nekk, lëndëm fa la siis nekk, fa la soxor nekk, fa la iñaan nekk.
Akasa ñu taxaw noonu ba léegi ci question bi. Da nga ne seede bi, fii ak jaam nekkul ci leer mënta seede. Mu mel ni tey kon yow am nga dégg-déggin ci ñiy wax ne ashhadu, ñu ngi seede, an laa ilaha illallah, ne amul benn buur bu dul Yàlla, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñooñu tekki bi dafa jaawatle wala tekki bi ngay wax dafa am beneen boo xam ne moo ko gën a leer?
Waaw, Alxuraan ni mu ko waxee leer na. Waxuñ la wax qul laa ilaaha illallah, waxuñ la loolu, ashhadu ngay wax. Tey boo ñëwee ne diw bi moo sàcc xaalis bi, wax nga ko, waaye est-ce que mën nga koo seede? Ndax mën nga koo firndeel, nga démontrer ko? Moo tax nag ñaari jaam mën nañu wax benn mbir, kii mën koo seede, kii mënu koo seede. Lu tax kee mën koo seede? Ndax da cee am leer. Moo tax jaam léppam leer la. Leer googee noonu nag, saa bu ci génnee, ci lëndëm ak sànku tànk rek lay dëkk. Moo tax boo demee ba ci xuqa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di la ko wax, bi mu lay melool Cheikhul Murabbi, mu naan la: il possède une lumière plus claire que la lumière du soleil, grâce à laquelle il illumine toute personne qui cherche à être éclairée.
Ils éliminent du cœur de l'aspirant la ternissure des péchés et la rouille des passions profanes qui l'enveloppent, tel un laveur qui élimine du vêtement l'immondice qui la souille. Nga xool tey seexul murabbi yooyu noonu, leer gi ñuy am.
Indi ko ci olof ngir ñi ko déglu.
Mu ne tey seexul murabbi yooyee noonu, muy góor yàlla yi, ndax Xaalima Jaxate Kala, gannaaw bi mu ko laajee ndax góor yàlla yi bu ñu dëddoo war nañ leen jooy, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko leeralaat ci meloy góor yàlla yi, gis nga ko, bindal ko xuqa xuqal buqaaw. Léegi nag gannaaw loolu noonu mu ci leeral melob góor yàlla, melob seexul murabbi, mu naan leen ñooñu de dañuy amee leer, leer ga nga xam ne mooy gën a leer leeru jant bi. Ci leer googee nag ci la ñuy tijjee bépp jaam boo xamante ne gis nga ko, maanaam bëgg naag gindeeku ci boromam. Nee na dañuy jàpp xolu jaam, raxas lëndëm bi ci nekk, mbooleem jikko yi ci nekk, ni nga xam ne noonu la soxna di jëlee ab yére bu tilim mu fóot ko ba mu set wicc, noonu la ñuy def xolu jaam. Te nag dégg nañ ne yàlla ne xajuma fenn fudul ci xolu jaam bu set bi, te yàlla leer la. Nga xam ne tey bu tabbee ci xolu jaam boobee noonu, kooku rek moo mën a ne ashhadu an laa ilaha illallah, kooku moo mën a seede.
Ak saa ko ñu ñëwaat tuuti rek, ndax da nga am fu ama am solo. Naka la jaam di def kon ba am xol bu set boobu ba yàlla mën caa toog?
Ak sa léegi nag amaana pour ñu ñëw ci laaj boobee noonu nga wax sax, dañuy arrière tuuti. Naka la jaam def ba xol bu tilim gane si ko? Ndax fa alastu bi rabbikum xaaloo balaa, ndax duma seen borom? Jaam ñëpp tontu ankay yow yàlla yaay suñu borom, ndax su ma leen wàccee di ngeen ma jaamu? Ñu ne ko ankay yow yàlla, boo ñu wàccee dinañ la jaamu. Jaam nag gannaaw buñ ko wàccee ci alamul asbaax, muy lan si jëmm, ci la ko ay kiiraay gane si. Nga xam ne ci alamul awraax xamoon na yàlla, gisoon na yàlla, mu ngi woon ci pays leer yi. Waaye nag gannaaw bi mu ñëwee ci àdduna, dox ab diir, socialisation daal di ñëw, muy éducation parentale. Ñu commencé di ko jàngal kii mooy kii, ndax boo boole woon ay liir, bii nekk chinois, bii nekk lu mu munti doon, tey kenn xàmmewu ci sa morom, kenn du siis kenn, kenn du soxor kenn. Bañ nañ ko bàyyi xale yu ndaw, boo leen boole woon nuñ munti mel, saa boo kii ñoom ñëppay toog di fowandoo. Lu tax? Ndax kenn gisul si kiiraay ci sa morom. Waaye jaam bi ni muy màggee nag, sous l'effet de cette socialisation, mooy éducation bi ñuy ñëw, éducation parentale bi ñu koy kii, ci la ay melo lëndëm commencé di gane si moom. Ñu naa ko bañal kii, kii dalaa bëgg a gaañ, kii dalaa bëgg a lor, si soxor, gis nga ko, matérialisme commencé dugg si moom. Leer suñu borom bi newoon ci moom nag daal di fay dañ, lëndëm daal di tabbi. Lëndëm bu fa tabbee nag, jaam bi ci am ga nga xam ne moom la amoon leer suñu borom googee noonu, day am benn sentiment de soif, benn soif boo xam ne day ne ci moom, muy mel ni tey kuy wër leer suñu borom. Loolu nag dal na bépp koo xam ne yonenti la wala xutbu la wala waliw nga. Ndax bu ñuy fàttaliku suñu maam Ibrahima, mu ngi daan ñëw di xool jant bi, naa ko yàllaa ngi nii. Lu waral xoolu suuf si? Ndax jant bi li koy particulariser mooy leeram. Kon nag mu mel ni dafa am lumière gi mu daan wër. Jékki jóge foofee noonu dem si weer bi, jékki jóge fa, gis nga ko, dem ci biddéew gi, ba naan yow yàlla suñu borom, soo ma gindiwul ci sa bopp, kon nag alkande dina ma ñeel. Ñu siy jàngee ne bépp jaam boo xamante ne tey wër googee noonu yonti yàlla Ibrahima doon wër suñu borom, boo ci génnut alkande da lay ñeel. Mooy lan? Wër gi ngay wër leeru sa borom. Loolu nag jamono ju nekk yàlla day indi médecin ba nga xamante ne li koy tax a jóg mooy saafara xolu jaam ñi, dindi lëndëm gi, def si ñoom leer. Loolee nag moo waral yonent yi di ñëw, moo waral xutbu samaan yi di wàcc, moo waral waliyu di wàcc. Ndax lan? Dañuy jàpp jaam, raxas xolam ba mu set, def ci moom leeru suñu borom.